Hamdu wa shukru liman.
Akassa TV BM, la chaîne religieuse.
Sarsara.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا صرفت.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, jéem a jublu ci li nga xam ne rek mooy liggéey bi. Laa hilma lana ila ma allamtana, amuñu xam-xam, lu néew lañ ci am, lu dul li ñu ci Yàlla xamal. Te loolu it Alquran moo ko dëggal, moo ne: wa ma utiitum min hilmin ila qalila, joxuma leen ci xam-xam lu dul lu néew. Alquran nag lu naqadee dégg la. Nga dégg mu wax feneen ne: yuuti hikama man yasaa'u wa man yuuta hikama faqad utiya xayran kasiran. Danaa jox man Yàlla hikama ci ku ma neex, te képp koo xam ne jox naa la xam-xamu hikama, jox naa la xam-xam bu bëree bëree bëri. Kon donc nga gis fële mu ne joxuma leen ci xam-xam lu dul lu néew, fii mu ne danaa jox nit hikama, te ku ma ko jox, jox naa la xam-xam bu bëri. Moo tax Alquran jafee dégg. Mu waxaat feneen ne: wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Ragaleen Yàlla rek, Yàlla xamal leen, ndax Yàlla moo xam lépp. Lisaan lii daf cee bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki du àgg ci Yàlla lu dul ne dafa am lisaan. Moo tax mu ne bokk na ci maqaamam lisaan an ta'budullaha ka annaka taraa fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Bokk na ci maqaamam lislaam mooy nga di jaamu Yàlla, yëg ne yaa ngi gis Yàlla, yëg ne boo gisul Yàlla, Yàlla moom mu ngi lay gis. Loolu dana tax nit ki dëggu ci yooyu ba yegg ci maqaama màgg ci Yàlla. Loolu nit ki mu ngi koy amee ci lisaan. Bokk na ci lisaan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey moo ko wax, nga daje nit ki na ko: assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, Yàlla na jàmm nekk ci yow ak yërmande Yàlla. Yonent bi ne ku daje yéen ci yéen wax ko moromam, taxaw na ci maqaamaam lislaam. Léegi nag lay tontu ki ko wax mooy mu ne la: wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Loolu dafa bokk ci lislaam. Bokk na ci lislaam, bokk na ci lisaan, nga gis diggante boo xam ne ñagas na, nga def te li ñuy tuddee fen woo xam ne dafa dagan. Diggante Amat am na problème ak diggante Muntaxa Oustaz Diaw, nga daal di dem ci Muntaxa na ko: dey doomi buur yii, Oustaz Amat moo ma ko jox, mais li doxoon seen diggante erreur la, na nga ko jéggal rek li wajillah. Daal di def noonu it, ñëw ci Amat wax ko loolu. Bu Amat ak Muntaxa daje rek, jàmmu am. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy lihsaan. Bokk na ci lihsaan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: fa yuqulil xawri xayri aw li yasmut, na nga wax lu baax wala nga noppi. Fokkamaaw yi nag ñu ne mel ni kon dafa tolloo nit ki bu fekkee waxul lu baax mu noppi, dafa mel ni am na pouvoir ku wax lu baax. Déedéet, mooy nit ki bu fekkee mënul wax lu baax nga noppi, parce que sinon mu wax loo xam ne day nekk négatif, te ñun positif lañ soxla. Moo tax Yonent bi ne na nga wax lu baax wala nga noppi. Kon loolu it bokk na ci li nga xam ne mooy lihsaan. Bokk na ci lihsaan, nit koo dajal rek nga jàpp ne moom moo la gën. Nit koo dajal nga may ko xorma, jox ko cër, jox ko wàccuwaayam. Loolu it day tolloog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noon: ansilu naasa manaasilahum, na ngeen wàcc nit ñi seen wàccuwaay bi nga xam ne fa la leen Yàlla wàcce. Bokk na ci li nga xam ne moo taxoon Firawna laanullah, Yàlla rëbb ko, boole ko Moussa, mu labal ko mu dem safara, mooy dafa yëgoon boppam, dafa réewoon. Gannaaw bi nga xamee ne Yàlla yónni na Moussa ci tënk, ndax temps bi xaw na dem, bi Yàlla yónnee yonentu Yàlla Moussa, yónni ko ci moom, lam ko wax na ko: demal, boo demee nga waar ko, wax ko wax ju bir, la'allahum yatazakkaruun, amaana mu waaru. Bi mu ñëwee fekk pale mi def ci defoon bismillahi rahmaani rahim, moom Firawna ak lu muy kàccoor kàccoor. Léegi nag mu rëy. Moussa dëkkee na ko nu ne, waaye mënul ko am. Bismillahi rahmaani rahim lu garaaw la. Moo tax képp ku ko saxat di ko liggéey, Yàlla dana def sa noon du man ci yow pexe. Képp kuy liggéey bismillahi rahmaani rahim, boo toogoon it warsak dana la fekk si. Képp kuy liggéey bismillahi rahmaani rahim, njaboot jafe la, Yàlla dana la may njaboot. Képp kuy liggéey bismillahi rahmaani rahim, ragal ci dëkk, Yàlla dana la may quwwa, dana la may kattan. Mu ñëw na ko: waaw, yow de Firawna, dafa mel ni ki yaag Moussa yéen a bokk Yàlla. Mu ne ko: waaw, lu tax nga wax loolu? Mu ne ko: lim bind ci pale mi nga bind sa pale bi mooy bismillahi rahmaani rahim. Mu ne: ah déedéet, kon kay loolu mënu nekk. Daal di ko effacé, pale mbir du comme daanu na. Firawna ku fonkoon waajur la. Bokk na ci li tax bi ko Moussa songe it mënu koo daan, bépp lekk buñ toggalaan yaayam moo ko ko yóbbul. Bu demee di ko bësal ay tànkam, di ko uppu, yaayam di lekk. Moo tax kon nañ fonk waajur yi, rawatina yaay yi.
Kon loolu amee ba tey, effacé na bismillahi rahmaani rahim ba léegi maa ngi ci lisaan. Mu ne ko: waa yow de, buur bu mel ni yow, Misra yëpp topp ci sa gannaaw, nga di yóbbul sa yaay lekk di ko upp. Kon loolu day mel ni que sa buur gi matul, ndax am nga ay dag yu la defal loolu. Mu daal di rekkeeku ci maqaama moomu, defatut ko. Boobu la Yàlla nag ne ko Moussa, mu ne ko ah, mu ne ko préparé noon bi, am nga ci moom bunt. Ñaar yi tax nit dëgër perte na ko. Bismillahi rahmaani rahim bi mu defoon ci buntu palem effacé na ko. Yaayam bi mu daan toppatoo mu ruseeku ko, fonkatut ko. Kon léegi attaqué ko. Ci la soobu baxaru xalsoom rek labal ko. Waaye lihsaan nag mooy li Moussa defoon, lépp lu mu daan def mu rafet daf ko yokku, képp ku mu daan jokk daf ko yokku. Kon nañ fexe di rafetal jëme ci suñuy mbokk. Bokk na ci lihsaan ngay dox ci yoon, gis ci loo xam ne mën naa lor nit, nga toxal. Loola yaa ngi jëfandikoo rafetal jëmee ci jaami Yàlla yi, te yóbbu na nit aljana. Bokk na ci lihsaan nga di bind ci sa xalimba wala ci sa daa, aw weñ dal ci bëgg a lekk, nga may ko mu lekk. Loolu bokk na ci maqaamaam lihsaan te mooy rafetal. Dafa am waay boo xam ne dafa dem aljana te jëfam jaaxul nit ñi lool. Yonent bi Yàlla xamal lépp, sallallahu alayhi wa sallam, ni mu xamee kanamam la xamee gannaawam, moo tax daanul gestu. Moo tax ci ñun nag ku ko turay amaana kon dana bëri lay fakkastalu, parce que moom ni mu daan gisee kanamam noonu lay gisee gannaawam. Mu ne waa ji dem aljana, xam ngeen li ko waral? Ñu ne ko déedéet. Mu ne daa am bis muy bind ci daam, daa yi mag ñi bu njëkk dañ ci def sukkar, aw weñ dal ci di lekk, mu bàyyi weñ di lekk, loolu ci la ko Yàlla yërëmee, yóbbu ko aljana. Loolu mooy lihsaan. Bokk na ci lihsaan nga génn jëm ci tool yi, fekk jur di yàq ci tool haali mile, nga dem dàqal ko ko te bañ ko koo wax. Bokk na ci lihsaan. Loolu nag ñu ngi ciy seetaan lu bari, te Yonent bi daf ko tere sallallahu alayhi wa sallam, ne boo di dem gis jur nekk ci toolu waaye di yàq, na nga ko dàq, obligatoire daf la war. Su fekkee mënoo koo dàq ngir Yàlla, nga dàq ko te mu fay la. Loolu dafa jaadu. Waaye tey da nga naan lu ci sama yoon, ah diw kay nangam, loolu bokkul ci lihsaan. Waaye lihsaan mooy nga romb tool jaambur, fekk jur nekk ci di yàq, Yonent bi daf ne na nga ko dàq li wajhillaahi. Soo mënul loolu nga dàq ko ngir waa ji fay la. Loolu bokk na ci lihsaan. Bokk na ci lihsaan ngay dem ci mbooloo laal xet bu neex. Soo demee ku mu ci ñoom yëg ne macha Allah loolal am na, mu sentir ci boppam. Loolu bokk na ci lihsaan. Bokk na ci lihsaan nit ki am sutura. Loo xamal waay rek nga xam ne am na luñ la xamal te ba nga Yàlla suturaal la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne: iza aradta an taskura huyubal amri faskur huyuba nafsika. Saa boo demee ba bëgg a tudd ayibu nit, na la sa ayibu bopp doy. Nga xam ne xamal nga ci sa bopp loo xam ne bu ñu la ko xamaloon, amaana foo dem ñu fekk la danañ la xeeb. Nga xamal nit nag naka sudul noonu, nga suturaal ko li wajhillah. Loolu bokk na ci lihsaan. Bokk na ci lihsaan lépp looy waxit na nekk dëgg, lépp looy waxit na nekk njëriñ ñeel nit ñi. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon ne: isil asuuda laysa sin tabaa bi fadli man aazaruhu wala yasruhu madal asmaani siwa halakihi bila tawaani. Mu ne da nga gis waay yoo xam ne dafa dëkk ak nit ki mu baax loolu, am lépp may, waaye mu añaan tax amul lisaan mu mën koo wax lu dul ne waa ji dafa faatu, mu doog a seede ne diw ku baax la. Loolu it bokkul ci lihsaan. Bokk na ci lihsaan nga jàpp ne ñi ñëpp benn lañ, Yàllaa leen bind. Amaana kii bon, bu fekkoon dafa baax, yow nga jël contraire bi, Yàlla def ko mu bon. Kon da ngay gisee jëfi Yàlla ci moom, gërëm ko ba doo ko sikk la muy jëf, waaye da nga koy ñaanal Yàlla mu génnee ko ca. Loola bokk na ci li nga xam ne lihsaan la, muy rafetal. Loola moom nga gisoon ba tey si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bind ko ne: fa kullu wirdin yuridul murida li hadratil ilahi walan yahida sawaun intama ilal jilani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtabi. Ñëpp seen wirde yi mu ngi bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo xam da nga ko jàppee ci Jiili wala nga jàppee ko ci Xaadiri wala ñeneen ñu doonu ñoom. Loola rafetal la, loolu mooy maqaamaam lihsaan. Bokk na ci lihsaan nga toog, mag ñëw toog, nga may ko mu toog, yaatal ko. Loolu Alquran tudd na ko ca suratul Qad Samia. Loola bokk na ci li nga xam ne mooy lihsaan. Lihsaan lan lay jëfal ki nga xamante mooy jëfandikoo maqaamay lihsaan? Mooy foo ko mën a fekk day am tumaaniina, day am dal. Foo ko mën a fekk day am muraqaba, day xemem Yàlla. Foo ko mën a fekk day am saada, day am texe. Foo ko mën a fekk ëllëg dana am maarifatu billaahi, dana xam Yàlla. Parce que Yonent bi, dégg nga ci njëlbeen ba wax la ko ne lihsaan mooy an ta'budullaha ka annaka taraahu, fa in lam yakun taraahu fa innahu yaraak. Kon kii def lihsaan bu yàggee dana àgg ci Yàlla.
Ndax kooku day dem ba gis ne dara mënul dox lu dul Yàllaa ko doxal, dara mënul dal lu dul Yàllaa ko dalal, dara mënul xam lu dul Yàllaa ko xamal, dara mënul neex lu dul Yàlla la ca yëg, waaye dara du naqari ci moom, ndax day xam ne wallaahu qadirun ala kulli shay'in. Dana xam ne laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bokk na ci maqaamaam leesaan, sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu bind ko ne su ma namu ci xeet wi mooy ñoom ñëpp mooy yóbbu leen ci xadara bi ñu tuddee baru rauf rahim, baru rauf rahim. Wal ummatu qasdi fihim an asuquhum ila hadrati bari rahimi ilahina. Su ma namu ci xeet wi yëpp mooy ma paqueté leen, màng leen, yóbbu leen ci xadara boo xam ne Yàlla rek lañ fay dund, yóbbu leen ci xadara boo xam ne mënatuñoo yëg lu dul Yàlla, yóbbu leen ci xadara boo xam ne mënatuñoo jeex ci lu dul Yàlla, yóbbu leen ci xadara boo xam ne mënatuñoo gis lu dul Yàlla, yóbbu leen ci xadara boo xam ne mënuñoo jëflante ku dul Yàlla, yóbbu leen ci xadara boo xam ne mënatuñoo dund lu dul Yàlla. Loolu mooy maqaamaam lihsaan. Maqaamaam lihsaan moomu, maam Alaaji Malik Si radiyallahu anhu, ci nga dégg mu wax ca téere ba de: kasa Sakariya un Suhaybun wa Salihun taqina radda daari min kulli waladi wa min ali bayti Mustafa jamiya samdina bi ashaabi kasfa sidaadi muhibati. Kon gis nga ko, aw kama qaal, maqaama lisaan ci la tënku wax loolu. Mu ne ni Yàlla bàyyi woon yonentu Yàlla Suhaybu, kasa Sakariya ak Sakariya, ñoom ñëpp mooy ñoo am laamisoo ci nit ñi ba nit ñi mën a jëriñoo li nga xam ne mooy xam-xamu Yàlla bi, waaye ñu mën a àgg ci li nga xam ne mooy xadara Yàlla bi. Kon yéen lisaan boobu, utaas, da ngeen cee tënku. Lisaan boobu, ki ci ëpp chance mooy ki ko dund, nga xam ne waxam yépp dañ koy seetantal, seetlu ko ne lu baax rek lay wax. Fu mu waxee lu baax, jóg na dem. Fu ñu waxee naka su dul noonu, jóg na dem, bàyyi leen fa. Loolu suñ mbokk mi génn jamono, Yàlla ko Yàlla yërëm, Babacar Gueye Almusanna. Boo gisee dëjëm métti ci ñun, maqaama moom daf caa jeexoon tag. Yàlla daf ko mayoon maqaamam si fiqiya, muy dëggu te surtout ixlaas, tuumaani la, muraqaba, musaada, maarifa. Maqaama yi moo la yóbbu ci Yàlla. Dëjëm bi boo gisee ku ne rek yëg ne yow yaa ñàkk, mooy dafa demoon ba am maqaama moomu, mu nekk ci moom maqaama, waaye nekkul ci moom xaal. Kon nañ bàyyi xel loolu bu baax. Suñuy wax na rafet, suñuy jëf na sell, suñuy bëggante na dëggu, te lépp lu ñuy wax it nañ ci bàyyi xel Yàlla, xam ne nit ñi lay dellu tey, amaana ëllëg mën nañ laa weddi, waaye bàyyi xel Yàlla mi nga xam ne maa nga haysuma takun, Yàllaa ngi ànd ak yow ak foo mën a nekk. Maqaama lisaan ci ki ko am dana am sax soxna, soxna si doy waar lool, waaye daf koy suturaal ngir Yàlla, xam ne amaana masaayiru Yàlla yi ñoo feeñee ci soxna si ngir Yàlla examen ko, mën naa am ci soxna si lay àggee ci Yàlla. Gis nañ ko, dafa am waay bu baax, Yàlla may ko xam-xam lool, mu nekk nitu Yàlla, nëbbutu lool, waaye lim yor ñi ñi jot ci nekk lu jafe. Ba bés xaal bi ñëwal ko, xaj dugg ci kër gi rek, mu jox ko maqaama mi gën a jamaano. Xaj bi fu mu dem ñu teral ko, boo fekkee ne mu tàkk, xaj bi am maqaama moo xam ne nit dund na ci Yàlla ba dee taamu. Kon nañ di fexe di am maqaamaam leesaan. Fu waay amee cër ci Yàlla, maqaama mooma dana rootaan ci ñun te du ko yàqal maqaamaam. Loolu nag yéen da ngeen, loolu moom ngeen def, ndax lu ngeen mënoon a def ci seen bopp mu rafet taaru, ngeen jox ko ki nga xamante ni ko raw ci yéen bëri na, waaye loolu mooy linsaan. Yal na Yàlla dooleel leen. Bu ko defee ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Buñ góorgóorlu ci jaamu Yàlla rek, te jit naa kullama asqalna sawaun baidan aw qariban sayakunu xayran. Bu ñu góorgóorlu ci Yàlla, lépp lu ñuy teewoo, moo xam muy lu sori wala muy lu jege, danañ ko fekk nekk yiw lay nepp. Waaye loolu lii moo koy maye: topp Yàlla bu rafet, jaamu Yàlla bu set, bëgg Yàlla bu set, topp suñuy waajur. Nañ fonk waajur yi toujours. Bu ñu dajee rek danañ ko feddali, wante dafay jëriñ jaam bi, daf koy yokk waaye du ko wàññi. Te ñu xam ne bu waajur yi rafetee, suñ diggante ak sëriñ si dana rafet. Sëñ Fallou radiyallahu anhu, bis boo demaan tawatal ko dara, mu ne la: "Ndax diisoo nga ceeg sa waajur?" Boo ne déedéet, mu ne déedéet, bay sa wewu tànk. Waaw, commencé ca commencement ba. Bàyyi radiyallahu anhu, dama ko dégg ci benn waxtaanam, mu ne tàmbali ca tàmbalee kaay ba. Soo fekkee bàyyi daan yett, soo mënee état ci commencé ci yett wi, bañ xam ne wàccu la yoonu bàyyi. Keroog boo defee lu bàyyi defu doon, danañ xam ne mébétu bàyyi moo àggee ci yow. Waaye nag tàmbali ca tàmbalee kaay ba. Bu ko defee ñu takkoo fuglu Yàlla, bu ko defee ñu takkoo góorgóorlu ci lu baax, bu ko defee ñu takkoo di wax lu baax, Bu ko defee ñu takkoo di jëf lu baax. Bu ko defee nag ñu rafet njortu li nga xam ne moo jaaxal Iblis ci ku ne. Iblis biñ ko nee ban noon moo gën a nekk sa noon ci noon yi,